Auzu billahi samil alim min charri sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamun ala asrafi almursalina sayidina wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla buur bi mu boole nu jéggal. Di ñaan Yàlla fu waay mën a nekk tey dégg suñu kàddu, yal na Yàlla defal ko jàmm, yal na Yàlla defal ko tawfiix. Di nuyu ak di ziyaara mboolem ñi nga xam ne ñi topp ci seen plateforme bii di Dakar Exclusif, di leen ci nuyu, di leen ci ziyaara bu baax a baax a baax. Di leen wax ni rek ngeen continuer di abonné ci site bi, ndaxte moo leen di jox information yi nga xam ni information yu leer naññ lay doon. Ñu ngi jëm ci politique, ci ay élection, lépp luy actualité di ngeen ko mën a am ci seen YouTube bi incha allah. Fu ngeen toog rek mu fekk leen fa, wax leen fu politique bi toll, fu campagne yi toll, ba keroog ñu àgg ci élection yi, lépp dina leen ko toppal incha allah. Tey nag li ñu war a waxtaanee mooy koor. Comme que olof yi ñooy wax ni luy ay di njàmbat, te yaakaar ne fi mu toll nii moom liy ay mooy koor gi. Kon nag mooy njàmbat li. Koor nag moom la ñu war a waxtaanee, koor ak ay ngëneelam, koor ak ay warteefam, koor ak lim bëgg, koor ak lim bañ. Loolu la ñu war a waxtaanee ci kemtalaayu minute yi nga xam ni am nañu ko incha allah. Koor nag mi ngi bokk ci ponki lislaam yi juróom. Ponki lislaam yi juróom la. Ginnaaw bi nga seede ni Yàlla kenn la, yonente Yàlla Muhammad Yàlla moo ko yónni, taxawal julli moo ca topp, iqaami salaati bi ci topp mooy ita izaka, joxe asaka, sawmu ramadan day daal di ñëw taxaw troisième position wala quatrième position. Bu ko defee xajj baytullaahil xaraam door a ñëw nekk cinquième position bi. Kon mi ngi bokk ci piliers yi nga xam ne ñoo téye lislaam bi, moom koor. Koor nag xeet yi fi jiitu yëpp daan nañ ko woor. Xeet yi fi jiitu yëpp daan nañ woor. Xëy na nag lañ daan woor daawul du ramadan, weeru koor, waaye daan nañ woor ca na leen ko Yàlla sante woon. Moo tax Yàlla aaya bi mu farataaree koor sax, bi mu koy wax jullit ñi, daf leen cee jàjj, wan leen ni lii ma leen di sant du yéen a ko njëkki. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala allazina min qablikum min qablikum. Yàlla mu ni maa faratal ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu. Loolu nag bu ko waxee rek mooy ñaax leen, wan leen ni li ma leen teg du yéen laa ko njëkk a teg. Kutiba alaykumu siyam kama kutiba, ni ki ñu ko farataalee woon, ala allazina min qablikum. Lu tax Yàlla mu ni laalakum tattaquuna, ndax ngeen am jom ba mën a taxawee lii ma leen sant. Yàlla mu ni lii ma leen di fàttali, di leen wax ni santoon naa ko xeet yi leen jiitu, fàttali googu ma leen koy fàttali dama leen ciy ñaax pour ngeen am jom ba mën a taxawee li nga xam ne moom laa farataal ci yéen, ndax du yéen laa ko njëkk a farataal ci yéen. Bu njëkkit koor kum neexoon, bu fekkee am nga ay moyens, weeru koor bi mën naa ñëw te doo ci woor benn bis. Koor gi ñëw ngay lele rek, bis bu ne nga goreel jaam, wala bis bu ne nga natt ay mudd jox ko ay miskin, wala yeneen moyens yoo mën a jaar rek ba ñàkk a woor, ndax bu dee sa am-am àgg na ci. Waaye nag ginnaaw bi ñu demee loolu ab diir la Yàlla wax ni nag léegi loolu amatul. Ku fekkeeti woor weer wi rek na nga ko woor. Fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Yàlla nee na ku fekkeeti weer wi rek na nga ko woor. Lu dul woor ci bis boobu woor a ko gën. Lu dul woor ci bis boobu wala ci weer woowu woor a ko gën. Lu waaye di def te yaakaar ni loola ngay def danga cay sàkku tiyaaba ba tax loola teelaa woor, loolee ngay def noona di ca sàkku tiyaaba, woor a ko gënoon. Waaw, fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Yàlla nee na ku fekkeeti weer wi woor ko. Bu fekkee amoo benn ngant tënku la, Yàlla nee na na nga woor weer wi. Kon lu waay nekk ba ci ca yëngatu, wala nga di ko defal jullit ñi, wala nga di ko defal ñi woor, ba yaakaar ni loolee nga nekk moo la wala mën a gàllankoor ba tax doo woor, ndax yaakaar nga loolu moo ëpp aw yiw, déedéet, la nga nekk woor a ko gën. Kon loolu moom mooy li nga xam ne mooy koor, loolu mooy dayob koor. Te it muy lu am solo ci wàllu wér-gi-yaram, di lu am solo ci wàllu xel, xelu doomu aadama. Koor bokk na ci li nga xam ne dafay daas di nammat xelu doomu aadama. Wér-gi-yaram gi li ci nekk ci wér-gi-yaram lépp waxuma ko, waaye waxuma lool, waaye sa digganteeg seytaane rek ni ci koor di doxee dafa ëpp. Kon Yàlla lu mu teg nit rek lu mu àttan la. Yàlla lu mu teg nit rek lu mu àttan la. Gis nga koor Yàlla da koo yëkkati, Peser ko ba xam ni lii doomu aadama àttan na ko, moo tax mu door ko koo teg. Waaye bu fekkoon doomu aadama àttanu ko, Yàlla du ko teg, ndax laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Yàlla nee na du ma leen teg lu ngeen mënul. Waaw, Yàlla nee na du ma leen teg lu ngeen mënul. Moo tax lu ma leen teg rek xam naa ni man ngeen ko, moo tax ma teg leen ko. Kon nag weeru koor a ngi ñëw ànd ak i ngëneelam, weeru koor a ngi ñëw ànd ak i njéggalam, weeru koor a ngi ñëw ànd ak i barkeem, weeru koor a ngi ñëw ànd ak yiwam bu dul jeex. Loolu nag rekk waay, bu ñu dara fàbbi, bu ñu dara nax ba tax yiw woowu faat ñu, njéggal loolu faat ñu, barke boobu faat ñu, yiw woowu faat ñu. Bu ñu ko dara jaral ci àdduna, nan góorgóorlu jaayanteeg suñ bakkan yi, jaayante bu baax a baax ak li nga xam ne mooy seytaane, wan ko ni mënu ci ñun dara, fexe ba weeru koor wi li ci yiw lépp ñu màng ko ci njëlbeen gi ba keroog muy jeex. Ñu bañ koo def wooru Sénégal rek, bu njëlbeen gi ñëwee rek ñu fonk ko, bu ñu demee ba ci digg ba fàttali ni sax ñu ngi woon ci koor, ñu bañ a def loolu. Mbokk yi, nañ góorgóorlu te xam ni àdduna yàggul, àdduna yàggul, mbokk yi, àdduna yàggul. Buñ nee àdduna yàggul rek neex naa dégg. Nit ki fi muy juddoo, fi muy amee 20 ans du fi am dara, du fi man dara. Fi muy amee 20 ans, fi muy amee 40 ans, lam fay dajale lu néew la. Fa muy amee 40 ans ba dugg 50 ans, lu mu fi amat dootul neex ci moom, ndax dootu ci mënati lu bari. Kon àdduna neexul. Fi nit ki juddoo ba muy am 20 ans amu fi dara, mënu fi dara. Bu amee 20 ans ba muy am 40 ans day taqale rek ba keroog muy mën a am dara. 40 ans nga commencé dugg 50 ans, loo fi amati, loo fi amati neexatul, ndax dootoo ci man dara. Bu dee oto boo ci yéeg dañ lay téye, bu dee kër dootoo mën a dëkk ca kaw, suuf ngay dëkk. Bu fekkee yére la boo koy sol day buubu, bu dee lekk la mënatoo koo sàqami. Kon li nga am dara neexatu ci. Kon nag nan góorgóorlu te xam ne ak ndaw dafay jeex. Nañ góorgóorlu te xam ne ak ndaw dafay jeex, te jaamu Yàlla ni ko Yàlla santee mag ni la ko santee ndaw, bal sax ci ndaw la ko gën a soxla. Ndax ndaw fi mu toll li ko soxla moo bari, ñi ko soxla nag ku ko ci gën a soxla Yàlla amul. Ndaw seytaane da koo soxla, ndaw àdduna da koo soxla. Kon nag rawati Yàlla mi nga xam ne moom moo ko bind. Fi la seytaane soxlaa, àdduna soxla fi, foofu la la fi Yàlla soxlaa moom it. Léegi nag yaay xool ñett ñi kan moo la ci gënal rek nga dem jox ko sa bopp. Ki nga war a jox sa bopp nag mooy Yàlla, ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla nee na nit ak jinne binduma leen lu dul ñu jaamu ma. Kon nañ sonn ci jaamu Yàlla gi te jéem a xam jaamu Yàlla gi nuñ koy defee, jox ko àqam. Mbokk yi, bu ko defee heure bu ñu fi jógee xelu mbokk yépp mën a rafet, ñëpp mën a rafet njort. Waaye léeg-léeg nit faatu ñu tiim ko di ko seede, yow mi nga xam ne yaa koy seede sax da ngaa xam ne da ngaa sukkandiku ci mbaaxu Yàlla rek, waaye xam nga ni kii li nga koy seedal nekku ci woon. Léeg-léeg nga taxaw ci ginnaaw sàppe ñuy jullee nit di ko seedeel seede yoo xam ne yow ma xam nit ki dégg ñu koy seedeel seede li dana la tiital, ndax da nga xam ne kii liñ koy seedeel dara nekkul ci woon ci moom. Mbokk yi, loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nanu góorgóorlu, takkaat jaaj yi. Weer wi yàggul, Yàlla xam na ni buñ ci duggee samedi, bu samedi bi delsee koor gi jeex na. Buñ ci duggee altine, bu altine bi delsee koor gi jeex na. Buñ ci duggee dimanche, bu dimanche bi delsee koor gi jeex na. Loolu yàggul, ñu nekkaat ci leneen 12 mois, 11 mois yëpp nga lekk ko, benn weer rek Yàlla ne la wooral ma ko. Wax dëgg Yàlla, boo amul benn ngànt war nañoo góorgóorlu nag ci woor weer woowu nag, ñu am ci jom. Dëgg la nag, gis nañ ne avancement am na, góorgóorlu am na ci ndaw ñeeg ci lépp, wax dëgg Yàlla, ci diine ji. Waaw, parce que tamit nag wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Bu la Yàlla xiiree ci ngay wax te sa wax jooju Yàlla dimbali la ci ba nga yëg ne tawfiix am na ci, mooy nit ñaa ngi déglu sa wax te ñu ngi ciy jariñoo, da nga ko war a sant Yàlla. Te ñun nag yëg nañ ni wax ji nga xam ni ñi ngi koy wax, yëg nañ ni ay nit a ngi ciy jàjjoo, ñu ngi ciy defaroo. Kon nag loolu war nañ cee sant Yàlla. Ndax nag ku xoolaat jàkka yi, xoolaat xadaratul jumaa yi, xoolaat lépp loo xam ne jullit war na fay teew, nga xam ne changement am na ci ndaw ñeeg ci lépp. Loolu nag dañ ko war a sant Yàlla. Waaye wax jii ñuy wax it jàjjaat la rek pour mu yokk, parce que suñ ndono la, suñ ndono la, ñun ñoo ko moom, ci suñuy loxo lay jëm, bàyyi ko ci suñuy loxo dem ci suñuy loxoy njaboot ba ilaa yawmi diini. Moo tax ku ci toll rek jàjjal ña nga yor. Li tax Yàlla ne fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, loolu du caaxaan. Heure boo fàttalee rek am ko jariñu, heure boo fàttalee rek am ko jariñu. Benn nit boobu jariñu ci sag fàttali nag, bu ko xeeb, bu ko xeeb. Kon du dañoo xeeb ndaw ñi, du dara, ndax ñun yéen ak ñun ak yéen ñoo bokk classe gi, ñoo bokk âge bi, ñoo bokk tolloo. Kon mënuñu leen xeeb, ndax bu ñu leen xeebee dañuy ñàkk, ndax yéen dong leen am. Waaye nag dafa di fas lu mu daw daw rek du tee nga làbbaliku, loolu rek la. Waaye xam nañ ni fi mu toll nii kuy dem ci jàkka yi ku ne xam nga ni góorgóorlu am na, xam nga ni avancement am na ci diine ji, am na ci lépp. Kon nag ñi ngi sant ñëpp di leen jàjjaar rek pour ñu góorgóorlu. Léegi koor nag dafa am weer, du weer wu la neex rek moom ngay tànn dama koy woor, déedéet. Koor gi tamit bu ñu koy séentu dafa am lu islaam tëral ni weer wi kat nii la ñuy séen, nii lañ koy séentoo.
Buñ ko gisee war nañoo woor, buñ ko gisul waruñu woor. Léegi nag moo tax ñu tegoon benn téere bu ñuy wax Asmaawi, di jàngat buntam boobu nga xam ni moom la ci def, te muy bunt boobu bu matale lool, bu dajale lu bari ci koor, boo nga xam ni boo ko takkee rek di nga mën a koor koor gu sell, koor gu yiw, goo xam ne lu ca sikk rek di nga ko mën a xam. Borom al Asmaawi dafa ni baabu siyaami, lii mooy buntub koor. Baabu siyaami, lii mooy buntub koor. Kon lim la bëgg a jàngal ci bunt bi rek mooy koor ak lu aju ci koor. Mu ni wa sawmu ramadaana, woor weeru koor, faridatun, farata la. Du kooruk coobare, du kooruk sunna, du kooruk nisér. Koor gi farata la goo xam ne Yàlla moo ko gàll ci sa lodd, muy farata. Wa sawmu ramadaana, woor weeru koor, faridatun, farata la. Mu ni nag yasbutu, dana sax moom weeru koor, bi kamaali shahbaana, ci matuk shahbaan, mooy baraxlu. Baraxlu am 30 fan, wala amul 30 fan waaye am na 29 fan ñu gis weer wi. Baraxlu am na 30 fan, kon mat na sëkk. Li ci topp mooy weeru koor dañ ko war a woor. Wala amul 30 fan waaye 29 fan la am, ñu séentu asamaan gis weer wi, kon it war nañu woor. Aw bi ru'yati adlayni, wala ci gisug ñaari way maandu, lil xilaali, ñeel teru tega. Nga xam ni amul 30 fan waaye nag 29 fan yi ñaari nit ñu maandu nee nañ gis nañ ko, ñu wax ko xaadi dëkk bi mu saxal ko, buñ xëyee war na ñëpp ñu woor. Aw jamaatin, wala mbooloo, mustafidatin, muy aji bëbb, wala mbooloo mu bari moo xam ni néew na ci aada ñuy dëppoo ci fen, ñoo àndandoo ni gis nañ weer wi, te weer wi am na 29 fan, ñu wax ko xaadi mu d'accord ko, buñ xëyee ñëpp war nañ woor. Wa sawmu koor, wa sawmu ramadaana, woor weeru koor, faridatun, farata la. Yasbutu, dana sax moom weeru koor, bi kamaali shaabaana, ci matuk shaabaan, mooy baraxlu. Aw bi ruhyati adlayni, wala ci gisu ñaari way maandu yoo xam ne lislaam saxal na seenu maandu, lil xilaali, ñeel teru tega. Aw jamaatin, wala mbooloo, mustafidatin, muy aji bëbb, ñoo àndandoo ni gis nañ weer wi, te weer wi am na 29 fan, ñu wax ko xaadi mu saxal ko, buñ xëyee war nañoo woor. Borom Asma wi mu ni wa kazalika, naka nii la, fil fitri, ca dagg ga. Buñ demee ba ca korite ga it noonu la, na weeru koor am 30 fan wala mu am 29 fan, ñaari way mbaandu di gis nañ ko, wala mbooloo mustafida ni gis nañ ko, war nañu dagg koor gi. Ndax yonent bi moo ni suumoo li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilul iddata. Yonent bi nee na na ngeen woor ci buñ gisee weer wi. Waxul yéen bu ngeen ko gisee, waxul suumoo li ru'yatikum, li ru'yatihi, buñ leen ko gisalee da ngeen a war a woor. Suumoo li ru'yatihi, waxul ngeen gis ko, waxul suumoo li ru'yatikum de, suumoo li ru'yatihi, buñ gisee weer wi na ngeen woor. Kon waxul yow boo ko gisul rek waroo woor, déedéet. Même boo ko gisul waaye am nañu ko gis ñoo xam ne l'islam bi d'accord na ci ñoom te doyloo na leen, da ngaa war a woor. Buñ àggee ba koor jeexit yow gisoo ko waaye am na ñoo xam ne gis nañ ko te ñooñu lislaam doyloo na leen, buñ nee gis nañ ko ñu saxal ko yi, da ngaa war a dagg. Suumoo li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilul idda. Buñ demee ba am 29 fan, ñu séentu ko asamaan lëndëm, li yonent bi wax mooy mottali leen ko muy 30 fan, weer du romb 30 fan. Loolu amul coow mbokk yi, lii amul coow. Tey la 29 fan, buñ jullee tamit na ñëpp taxaw séentu ko. Buñ ko gisee gis nañ ko, buñ ko gisul ba keroog fajar di xar, fuñ dégg xabaar ni gis nañ weer wi dañoo war a woor. Fuñ dégg rek ni gis nañ xabaar ni woor ni weer wi feeñ na laataa fajar di xar, dañoo war a woor bis boobu. Dañoo war a woor bis boobu. Ndeem ñi ko saxal ñaar ñu maandu lañ wala mbooloo moo xam ne mustafida la, lislaam nee na ñooñu duñ dëppoo ci ay fen, kon dañoo war a woor bis boobu. Waaw, moo tax mu ni wa sawmu ramadaana, woor weeru koor, faridatun, farata la, yasbutu, dana sax moom weeru koor, bi kamaali shahbaana, ci matuk shahbaan te mooy baraxlu, aw bi ru'yatil adlayni, wala ci gisum ñaari way maandu, lil hilaali, ñeel teru tega, aw jamaatin, wala mbooloo, mustafidatin, mu di aji bëbb. Maodo mu ni wa kazalika, naka nii la, fil fitri, ci dagg ga. Même bu ñu àggee ca dagg ga it noonu la. Bu ñu àggee ci dagg gi it nag weeru koor am 30 fan, wala bi mu amee 29 fan it ñaari way maandu nee nañ gis nañ ko, wala mbooloo mustafida ni gis nañ ko. Mu ni wayu baytu, def na fanaanoo, asiyaama, koor, mooy yéene koor bi, fii awalihi, ci njëlbeenu guddi ga. Guddi gi njëkk ci weeru, guddi gi nga xam ne lañ wax ni gis nañ weer wi, guddi googu képp koo xam ne fas yéene ngaa woor weer wi, foofa ngay fanaanoo yéene ni Yàlla maa ngi fas yéene sa weer wi ma woor ko, ndax kàttan gi ma may ak wér gi ma may, fas yéene naa woor sa weer wi.
Fi ñu séentoo weer wi gis ko rek, boo jullee gee rek mën ngaa dawal foofu sa yéene ni Yàlla, weer wii kat tey séentu nañ ko, gis nañ ko, ci sag mbaax, ci sag yiw, ci sag tabe nga ma mayee ma fekke woon ko daaw, fekke waat ko ren, fas yéene naa ko woor ba mu jeex takk, incha Allah. Moo tax mu ni wayu baytu def na fanaanoo asiyaama yéene koor fi awwalihi ci njëlbeenu guddi ga. Bu ko defee nag walaysa alayhi déet di ko war nag albayaatu fanaanoo yéene fii baqiyatihi ci ndesit la. Bu ko defee boo yéenee ci njëlbeenu guddi googu rek, yeneen bis yi ci des yépp jaratul ngay yéene, jaratul guddi gu jot nga ni fas yéene na maa woor suba, jaratul nga ni guddi gu jot fas na naa yor suba, déedéet. Ndax koor gi genn jaamu la rek, bis yi dafa di lu limu ci biir, waaye koor gi moom genn jaamu la. Mi ngi mel ne njàpp, boo koy def di nga raxas loxo, di nga raxas xar kanam, di nga masaa bopp, raxas tànk, waaye ndax loolu da ngay lu ne da nga koy yéeneel, da ngay yéeneel loxo, yéeneel xar kanam, yéeneel bopp, yéeneel tànk, déedéet. Ba ngay départ ci njàpp rek nga ne maa ngi fas yéene jàpp, mooy yóbbaale loxo yi, yóbbaale bopp bi, yóbbaale xar kanam, yóbbaale tànk yi. Parce que lan la? Njàpp li genn jaamu Yàlla rek la. Koor gi dafa kazalika nag noonu genn jaamu Yàlla. Moo tax boo yéeme ne ci njëlbeenu guddi gi rek mën naa yóbbaale bis ci des yépp. Moo tax mu ni way bayitu def na fanaanoo asiyaama yéene koor fii awalihi ci njëlbeenu guddi ga. Bu ko defee walaysa alayhi déet di ko war nag albayaatu fanaanoo yéene fi baqiyatihi ci ndesit la. Mu ni nag wa yattimu dana mat asiyaama koor ila layli jëm bu ci guddi. Koor mi ngi yem fi nga xamee ne jant bi sona sogu wir, foofu la koor yem. Ay waxuñu woor jant bi xaw a lëndëm rek nga ni damay dagg, déedéet. Kooku boo ko daggee di nga fay te di nga kafaara, di nga fay te di nga kafaara. Fi ngay dogee mooy daf lay wóor ni jant bi sona, da lay wóor ni jant bi sona. Fi fajar xari ba fi jant bi di sowee, loolu mooy koor. Mu ni wa min sunnati, bokk na ci sunnay koor taajilul fitri gaaw a dagg, wa taaxiru suxuri ak yéex a xëdd. Wa min sunnati bokk na ci sunnay koor taajilul fitri gaaw a dagg ci ba mu la wóoree ne jant bi sona, wa taaxiru suxuri ak yéex a xëdd ci ba mu la wóoree ne fajar xaru. Bala ngaa dagg koor gi na la wóor ni jant bi sona. Xëdd it boo koy def na la wóor ni fajar xarul. Waaye di sikk ndax fajar xar na wala fajar xarul, boo lekkee da nga fay. Di sikk ndax jant bi sona wala jant bi sowul, boo daggee di nga fay. Kon boo déggee ñu naan wa min sunnati bokk na ci sunnay koor taajilul fitri gaaw a dagg, loolu dafa am nit ñoo nga xam ni dañu ëppal, te boo leen leeralul rek danañ dugal ci koor lu ci bokkul, te loola nekkatul koor, nekkatul jaamu Yàlla, waaye jéggi dayo lay doon. Koor mi ngi yem fi jant bi sowee. Am na ñoo xam ni boo leen bàyyi woon danañ continuer naan man maa ngi dagg démb 22 heures, maa ngi dagg démb 21 heures, maa ngi dagg démb 20 heures, te loolu noonu nga jàll ci biir guddi gi lépp bokkatul ci koor, nekkul la Yàllay fay. Comme que koor mi ngi jant yem fi jant bi sowee, fu jant bi sowee rek bu la wóoree ni jant bi sona daggal, loolu rek mooy jubluwaay bi. Bañ rek nga xuus ci biir guddi gi naan man démb avancé naa ba 22 heures, kii naan man avancé naa démb ba 23 heures may door a dog, te li nga avancé noonu lépp bokkatul ci koor, ndax guddi Yàlla farataalul ñu di ko woor. Loolu rek mooy taajilul fitri bi. Taaxiru suxóor bi tamit mooy dañuy bañ nga ni man démb maa ngi jàpp ci minuit, kii naan man de démb daanaka ba ma reeree laa jàpp, loolu la ñuy bañ. Comme que guddi gi nit mën nay lekk di lekk ba fajar te du tee nga mën a am koor. Kon kay boo demee ba fajar fi ñu war a salaatoo nga door a arrêté jàpp koor gi. Bu ko defee bëccëg gi doo sonn, di nga am kàttan goo xam ne di nga mën a liggéey, di nga mën a dox sa yenn aajo, te koor gi du la sonal. Waaye boo jàppee minuit wala nga jàpp 1 heure wala nga jàpp 22 heures lekkaatoo ba digg bëccëg, koor jàpp la nga sonn, li nga waroon doxal doo toog mën a doxal. Boobaa yaa dugal sa bopp ci loo nga xam ne yaa sonal sa bopp. Waaye mënoon ngaa dugg ci loo nga xam ne kay moo gën a oyof. Moo loolu rek mooy maanaam yi. Waaye waxuñu di sikk fajar xar naam déet ngay lekk, waxuñu di sikk ndax jant bi sono wala jant bi sowul ngay lekk, loolu ku ko def da nga fay. Moo tax mu ne wa min sunnati bokk na ci sunnay koor taajilul fitri gaaw a dagg ci ba mu la wóoree ni jant bi sona, wa taaxiru suxóori ak yéex a xëdd ci bi mu la wóoree ni fajar xaru. Mu ni wa xaysu sabata fu mu fi saxee asahru weer xablal fajir la njëkk xaru fajar, wajabu war na asaw mu koor. Bu fekkee sént nañ ko ci timis gisuñu ko, ñu reer dem tëdd, waaye laataa fajar di xar jot nañ xibaar ni weer wi kat feeñoon na, ñun ñoo ko gisul, buñ xëyee war na ñëpp ñu war. Séentu nañ ko timis gisuñu ko, ñu reer dem tëddi, laataa fajar di xar ñu jot xabaar ni weer wi kat feeñoon na démb, ñun ñoo ko gisul woon, war na ñëpp yeewu yeesal seen yéene buñ xëyee war. Moo tax mu ni waxay su sabata fu mu fi saxee asahru weer xablal fajar la njëkk xaruk fajar, wajaba war na asaw mu koor ga. Bis boobu dafa war ñu woor ko ndax ci weeru koor la bokk. Léegi nag wa in lam yasbut ndéem saxul ila baadal fajri ndaree gannaaw xaruk fajar, nga xam ne dem nañ ba julli fajar ba génn ci jàkka yi ba pare, ñu door a wax ne ah, xibaar door a ñëw ñu ni weer wi kat ndekete feeñoon na démb, ñun ñoo ko gisul woon, wajaba war na boobaa al imsaaku jàpp. Bu boobaa nag dañuy jàpp bis bi ndax ormay weeru koor dootu la may bëccëg bi nga di ko lekk.
Waaye nag wala budda mënta ñàkk min xadaa i zalikal yawmi ci fay boobale bis. Dañ koy jàpp bañ a lekk ba jant bi so, waaye teewul bis boobu dañ koy fay, ndax yéene bu njëkk xaruk fajar amul. Yow bi nga koy daataa xam fajar xar na bañ julli ba sëlmal, ñu door ni ah weer wi kan ndekete feeñoon na démb, ñu ñoo ko gisul. Kon boobaa bis boobu dañ koy jàpp ngir ormay weer wi, ndax tey ci weeru koor la bokk. Ormay weer wi dootu la may nga xam ne tey la koor ba pare ngay lekk ci bëccëg bi. Déedéet, da ngay jàpp continuer ba jant bi so. Bu jant bi sowee nag nga door a yeesal sa yéene ni Yàlla fas yéene na maa commencé woor. Bis boobu nga jàppoon tamit teewul da nga koy fay. Moo tax mu ni waxee sabata fu mu fi saxee xabla baxdal fajari gannaaw xaru fajar, wajaba war na al imsaaku jàpp. Wala budda déet jaas nag mooy mënta ñàkk min xadaa i zalikal yawmi ci for boobale bis, ndax yéene ju jiitu fajar amu ko woon. Léegi nag mu ni wan niyatu yéene xabla subooti sahri la njëkk waru la njëkk saxug weer wa baatilatun nen la. Weer wi saxagul nga ni yéene na ma woor weeru koor, loolu wérul. Weer wi bala nga ko mën a yéeneel daf lay wóor ni weer wi feeñ na, gis nga ko, wala boog ñaari way maandu wax nañ ni weer wi sax na, nga door a mën a yéene yéene gu wér. Moo tax mu ni wan niyatu yéene xabla subuuti sahri la njëkk saxug weer wa, loolu baatilatun nen la. Mu ni xataa law nawaa ba bu yéene woon sax xabla ru'yat la njëkk gis ga, summa asbaxa topp mu xëy, lam yakul lekkul walam yashrab te naanul, summa tabayyana topp mu bir la hoo ñeel ko ni anna zalika al yawma naka boobale bis min ramadana tukkee na ci weeru koor, lam yu si du ko doy. Seetu nañ weer wi gisuñ ko, nga ni man daal fas yéene na maa fas naa yéene woor suba, bu fekkee ni suba ci weeru koor la bokk. Séentu nañ weer wi gisuñ ko, nga ni ah man nag yéene waale naa ngir bu fekkee ni weer wi feeñ na suba ma wooraale ko. Kon loolu yow mu sàkk la, li ngay yéene wóoru la. Loolu nag du doy ci weeru koor. Li ngay yéene dafay nekk mu nekk lu la wér kéng, nga xam ne wóor la ni suba moom ci weeru koor la bokk, nga door ko yéene. Waaye yéene naan bu dee weeru koor la baax na, bu dul weeru koor baax na, loolu lislaam du ko nangu. Moo tax mu ne xataa law nawaa ba bu yéene woon sax xabla ru'yat la njëkk gis ga, gisagu ko waaye nag yéene na, summa asbaxa toog mu xëy, lam yàkkul lekkul walam yasrab te naanul, dafa xëy génn ci jàkka ji rek lekkagul naanul, jot xibaar bi ñu ni ko weeru koor wi feeñoon na, bis booba dana ko jàpp waaye nag du ko doy. Ndax lan? Yéene jëm yéene woon baaxul, ndax yéene jooju yéene sikk la woon. Summa tabayyana topp mu bir la ñel ko ni anna zalikal yawma naka booba de gis mi ngi ramadaan, mi ngi bokk ci weeru koor, la muy siix du ko tey. Te it wa yumasiku dana jàpp anil akli wulif lekk wa surbi ak naan fii ci moom. Lu tax mu ne li xormati shahri ngir ormay weer wi. Te it bis boobu da nga continuer jàpp ko ba mu jeex, ndax ormay weeru koor du la may nga xam ne tey weeru koor la ba pare ngay lekk ci bëccëg gi. Da nga jàpp ba jant bi so nga door a yeesalaat sa yéene, teewul bis boobu da nga ko fay. Wa yaqdihi te dana ko fay, bis boobu it da nga koy fay. Sëñ bi mu ni wala yu saamu deeful woor yow mu sàkk bisub sikk sàkk li yoxtaata ngir na léemtu bii ci moom mi ne ramadaan ci weeru koor. Yow mu sàkk mooy bis boo mooy weer woo xam ne am na baraxlu, am na 29 fan, 29 fan, asamaan si lëndëm, ñu séentu weer wi gisuñu ko. Mën naa am feeñ na, lëndamaay bee tax gisuñu ko, mën naa am feeñul. Loolu moo tudd yow mu sàkk. Ndax bu fekkoon ni baraxlu dafa am fanweeri fan, kenn sikk sàkk wu, dañuy xam ni suba ci weeru koor la bokk. Waaye comme que baraxlu amul fanweeri fan te it gisuñu ko, kon mënuñoo dogg ci ni suba koor la. Bis boobu moom lañ tuddee yow mu sàkk. Bis boobu tamit ku ko woor du la doy. Naa ko woor rek bu dee ci weeru koor la baax na, bu dul ci weeru koor déedéet, loolu du doy. Moo tax mun walaa yu saamu deful sol yow mu sàkk bisub sikk sàkk li yoxtaata ngir na léemtu bii ci moom mi na ramadaan ci weeru koor. Mu ni waaye joos dana dagan nag siyaamuhoo ak wooram moom yow mu sàkk boobu li tatawoon ngir coobarew. Bu fekkee nag yow da nga koy bëgg a woor wooru coobare, boo ko wooree dana doy. Woor goo xam ne yow yaa coobarew rek ni suba dama ko bëgg a woor, far mu dajeeg bisu sikk sàkk boobu, boo ko wooree baax na. Wan na ne ak kooru niser, yow da nga ne woon alxames bu jot niser naa di ko woor, far alxames bi ñëw dajeeg bisu sikk sàkk boobu, bu la neexee boo xëyee woor ko. Isa saada fa ndéem fiiroo naag moom. Wa yustahabu def na sopp al imsaaku jàpp fii awalihi ci njëlbeenu bisu sikk boobu li yataxaqaqa ngir na dëggu annaas nit ñi aruyatu gis ga. Séentu nañ ko gisuñu ko, ñu dem ba xaruk fajar jotaguñ benn xabaar, bëgg nañ boo xëyee nga jàpp bañ a lekk bañ a naan ba yor yor bi sore. Boo jotee xibaar ni koor weer wi feeñoon na, teewul nga jàpp continuer, waaye bis boobu teewul da nga koy fay. Bu fekkee nag dem nañ ba midi jëm une heure nag te weer wi feeñul, na ñëpp dem marché nduggi te xam dañoo war a togg añ, war bis boobu kenn du ko woor. Moo tax mooy yustahabu def na sopp al imsaaku jàpp fii awali ci njëlbeenu bis sikk boobu li yataxaqaq ngir na dëggu annaas nit ñi ru'yatu ak gisam. Léegi nag fa inir tafaxa ndéem yëkkatiku na an naxaaru bëccëg ba walam yazhar te walam tazhar te feeñul ar ru'yatu gis ga, aftara na dagg annaas nit ña. Bu fekkee nag dem nañ ba bëccëg nag te jotuñu benn xabaar buy wane ni biig weer wi feeñoon na, ku jàppoon bàyyil, man ngaa ndékki xaar añ. Kon loolu mooy wax ji. Waaye nag comme que séentu nañ ko gisuñu ko te jotaguñ benn xabaar, boo xëyee liñ bëgg mooy nga bañ a lekk Bañ a naan, muñandi ko waale ba xam danañ jot xabaar bu wax ni démb weer wi feeñoo wala weer wi feeñu. Bu fekkee dem nañ ba bëccëg nag jotuñu benn xabaar, ku jàppoon daggal dem ndékki ji te xaar añ. Kon loolu mooy li nga xam ni moo aju ci wàllum séentu weer wi ak li nga xam ni moo aju ci wàllu ni ñuy jàppee koor gi. Xam naa dañuy yem foofu incha Allah ba beneen yoon, ndax bëgguñu bind bi gudd ba sonal leen. Dinañ ko topp continuer ko feek ay fan yu néew, danañ ko topp continuer ko incha Allah ba dars bi jeex. Bunt bi bëgg nañ koo topp ba mu jeex ak yéen, ndax lépp ci koor lay wax. Yi nga xam ne ñooy yàqu koor yépp dinañ ci continuer di wax incha Allah. Yal na Yàlla indi koor gi ak jàmm te may ñu quwwa ruuxaaniya boo xam ne danañ ko mën a taxawee koor gi ba mu jeex tàkk, parce que koor du mbirum yaram. Am na ñu la ëpp fuuf gën laa rëy te mënuñoo woor fii ak midi donc mënuñ koo woor. Kon du mbirum yaram, waaye mbirum ruux la. Kon yàlla nañu Yàlla may kàttanal ruux loo xam ne danañ ko mën a taxawee koor gi ba mu jeex tàkk. Te it Yàlla may ñu ci wér, Yàlla may ñu ci wér goo xam ne duñ ci dagg benn bis incha Allah. Bu ko defee koor ci jigéen ñi am nañ ci coono bu metti, ndax ñoom ñaare weer wu nekk loolu di leen ñëwal rek dana leen ñëwal te mooy ngànt. Waaye bu leen ñëwalee rek nañ arrêté koor gi, te xam loolu ku mu dikkal koor wérul ci yow, warul ci yow, wérul ci yow, warul ci yow. Teewul nag du coono, bu koor gi paasee rek bu ñu amee temps rek ñu daal di koy fay, ndax loolu Yàlla moo leen ko teg, teg gi mu leen ko teg rek jaamu Yàlla la. Waaw, loolu ñëw gi muy ñëw ci ñoom ñu muñ ko rek, nangu ko rek, loolu rek jaamu Yàlla la. Waaw, loolu rek jaamu Yàlla la. Kon bu mu leen metti, bu mu leen def dara, bu ñëwee nañ arrêté koor gi rek te ànd ak ormay koor gi nag di ko sàmm bu baax a baax a baax. Waaye loolu moom du loo nga xam ne benn kii la leen ci lislaam teg, orma rek la leen ci jox ak fonk leen ak yëg leen, waaye du dara. Bu ko defee bu koor gi jeexee, kum jàppandi ci moom rek, fu temps bi yaatoo rek mu jéem a fay loolu incha Allah. Bu ko defee jaajaat ñëpp, ñëpp góorgóorlu ci weer wi, ci jaamu Yàlla, ci naafila, ci jàng alxuraan, ci saraxe, ci jàpp sa làmmiñ ci wax naka sudul noonu, yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel incha Allah. Waaye woor ba pare mel ne wooroo, loolu ëpp naa def mbokk yi. Woor du bañ a lekk ak bañ a naan rek. Nañ bàyyi wax ji nga xam ne amul nit benn njariñ, nañ bàyyi yàq der gi, nañ bàyyi jëw, nañ bàyyi wax naka sudul noonu, nañ bàyyi rambaaj gi, yooyu yëpp nañ ko bàyyi. Dañ ko war a bàyyi sax ci bépp jamono, waaye dafa rawati rek weeru koor. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ab jullit moom wax lu dul dëgg warul ci moom, ab jullit jëw warul ci moom, ab jullit fen warul ci moom. Yooyu yëpp bu dul weeru koor warul ci jullit, dafa rawati nag ci weeru koor. Kon yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, ñu koy wax na ñëw ak jàmm, ñu teeru kook jàmm, woor kook jàmm, mu dem ak jàmm te bàyyi ñu fi incha Allah. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.